Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Voilà, ndogu bi si yoon bi la ñu dab, nan nga ko jàngate?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ne comme que tey ñu ngi Medina, fekk si woon suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci coalition Diomaye, ñoom Ousseynou Ly ak maire yi nga xam ne dañoo bokk ci magi Pastef yi. Caravane bi tey am na solo lool. Tey di première koor gi, ñu ñëw fii dogoo ci mbedd mi. Nga xam ne lii kon jàpp naa ne mbiri Yàlla la. Li muy mbiri suñ borom nag mooy dañ ne woon koor moom dafa bokk ci jëf ji nga xam ne boo ci defee benn, Yàlla dalay fay 10. Te jëf jii ñu ciy jëf dara génn ci tabax réew mi. Tabax réew mi nag, ku gis mbir yi ñuy def, fowuñu, caaxaanuñu, dañoo bëgg Sénégal gu yees goo xam ne ëllëg ku jàppul ci xeex bi, dañoo jàpp ne sa sët sax mën na la koo xase. Jàpp ci xeex bi nag mënul paase génn di sensibiliser nit ñi, bokk ci caravane yi, jëli carte yi, fas yéene fal président Diomaye Faye ci ndigalu président Ousmane Sonko. Di wax sénégalais yi nag, ñu baree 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 bare ñi ngi tiit dina am ak def nii rapport delloo nañ Sonko nangam. Dëgg la, sénégalais yëpp président Ousmane Sonko lañ bëgg, waaye maa ngi dellu di wax sénégalais yi ne leen président Ousmane Sonko du leen wor, te xam na bu baax fii mu jëm. Mbir yi mbiri procès la, te procès bi dara mënu koo fànq. Na ñëpp dalal seen xel. Ñun nag ñi ngi déglu président Ousmane Sonko, dégluwuñ Macky. Bu dee dañuy reporter ay élection, Macky moo koy def, te ñun sénégalais fi mu ne Yàlla dañoo may dara. Dégluwuñ Macky, Sonko la ñuy déglu, te ñun lu Sonko dogal neex nañu. Lu Sonko dogal rek ci lii di am ci réew mi neex nañu. Loolu nag xam naa bu ca kanamee danaa la ko tojal.
Cheikh Bara Ndiaye, sànq dañ ko fekk mu yor orange ak café, nee na moom la ndogo. Yow lan nga ndogo?
Man de dama li ma ndogoo nag bariwul. Ma ne man li ma ndogoo bariwul.
Waaw, lan nga ndogoo kon?
Damaa ndogoo ñetti mburu boole bariwul, ñeenti orange, ñeenti orange, ñetti café Touba. Tey sama ndog bi bariwul. Keesu tàndarma gi dama koo jeexal, bàyyi naa ci ñett ndax tey xiifu ma woon bu baax.
Kon ndogu nga bàyyi sa journaliste.
Non, non, gis naa la yow. Yow moom maa la gis ngay kii, gis naa la. Ba bàyyil bu ñu waxee ma moom li journaliste yi kii yëpp mi ngi ci suuf di kii. Yéen dañ leen di sant, lekkoo leen, bàyyi ngeen seeni kër, waaye defaloo leen ko kenn ku dul réew mi. Moo tax bu ngeen jàppee ne nit ñi kenn fàttewu leen, wallaahi laxasim damay dégg président Ousmane Sonko mu daan wax ci yéen kaddu gu am solo, te man loolu laa gëm. Yéen da ngeen a bokk ci projet bi. Lii tey bu nit nekkee diaspora di ko seetaan ba man cee jariñu à cause de yéen. Moo tax yéen sénégalais yi dañ leen a war di sant, di leen sargal. Yéen sax jërul ngeen di lekk, yéen Yàlla bu leen fayee rek jërul lekk, jërul naan.
Mais décision cour suprême bi, du ñàkk yëg nga ko.
Yëg nañ ko.
Sonko delloo nañ ko ak yelleefam yëpp yi mu ñàkkoon.
Mosu koo ñàkk bañ ko koy delloo. Seede Yàlla, Sonko mosul ñàkk dara. Neewoon naa la ñoo ko taqal, ñoo koy setal. Wasalaamu aleykum, ñu dem ba ca kanam.
D'accord, incha Allah. Jërëjëf Serigne Mara ak sa ñetti mburu.
Mais ndogu nga ndogu.
Ak sa ñetti mburu ak sa.
Am Mor Mor ayca Mor Mor Mor, bu dee ni nga ko doon defee rek saa su nekk, gi nga kàddu yi nga xam ne sëñ Bara Ndiaye yëkkati na ko ak ki nga xam ne moo di Serigne Mara Niass doo ma woowee tamit ah.
Voilà, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni moom sëñ Mara Niass daal dina koy yëkkati ginnaaw rek Cheikh Bara bi mu yëkkatee mu aussi tamit ay kàddoom lépp nag di ñëwaat nekk ay kàddooy engagement, waaye aussi tamit ay kàddooy ñaax nit ñi. Bu ko defee rek ñu gën a concentré wu ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale projet. Mais en tout cas daal lu ñuy gisandi rek moom mooy dañuy daal di rek commencé waat li nga xamante ni moom mooy sunu itinéraire, daal di rek dugaat, dugg nag Fass Colobane, Fass feene kon Gueule Tapée, di wéy rek di doxandi ak li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane. Waaw, ba tey. Pardon.
Yaa ngi doon essayé fii yow. Ah, doo ñu ma yëg. Voilà, ñu ñëwoon waat rek ba waaw yéegal ñu woyandiwaat ba tey ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane. Ginnaaw rek bi ñu daal di defee li nga xamante ni rek moom mooy dog bi, actuellement nag dañuy continuer li nga xamante ne moom mooy caravane bi, dugg Fass, jàll fi nga xamante ne moom mooy Gueule Tapée, doo ko rek daal di wéy di demande fi nga xamante ne moom mooy permanence ba rek ëllëg ñu daal di rek wéy di continuer li nga xamante ni rek moom mooy danoon sone ñu daal di rek li nga xamante ni moom mooy mbir bi. Su ko defee rek, comme en tout cas lu ñuy wéy di gisandi, lu ñuy rek wéy di gisandi ba tey dafay ñëwaat par rapport en tout cas ak tolluwaay bi nga xamante ni rek réew mi daal na koy am. Sëñ Baara nag ak sëñ Mara wax ay kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu am solo la, waaye aussi tamit ay kàddu la yoo xamante ni luñ si mën a jàngat rek moom mooy en tout cas dafay voilà. Ñu ñëwaat par rapport rek li nga xamante ni rek moom mooy ndaje mi tey.
Waa, salaamaaleykum d'abord wa rahmatullah. Ñu ngi jaar ñëpp di baalu ñëpp àq ci weeru koor gi, di baal ñëpp àq également. Ndaje mi li ko waral mooy li yëngal réew mi rek, mooy dañoo teg woon ci yoon woo xam ne yoon wu dëng la woon, di yoon wu ñagas, di yoon wu bëri ay xaaxaam, bëri ay pakk ak i ñall. Sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko dox ba andil ñu jëmm joo xam ne moom moo méngoog ak askanu Sénégal, moom moo méngoog ak askan woo xam ne dañuy wax ne 95% yi ay musulman lañu. Mu yor jikko ju baax, yor jikko ju jub, dëggu, nekk nit ki nga xamante ni wax dëgg nax Yàlla moom la Sénégal doon soxla, doon ko xaar ngir mu mën a jubbanti réew mi, muy le président Ousmane Sonko. Moom nag, comme Yàlla dogal na ci pexey nguur ak seeni mbir ak seeni lëbëj, fexe nañ ba téye candidature am ci maa tey ak moom a neex ak nii laa ko bëggee. Yàlla dogal na nit ku Yàlla bind rek ñaar la ci bind, ndax Ousmane Sonko ku ko xam xam ne nit ku dëggu la, te itam dafa nekk nit ki nga xamante ni Sénégal bi mu ko wóoloo ba jox ko xol, jox ko xel, xel ak xalaat yépp nekk ci moom ngir mu jiite réew mi. Dafa am ay qualité ak ay jikko yu nekk ci moom ba tax loolu ñu bëgg ko. Loolu nag sabab biñ ko téyee mu xalaat moom ban doomu aadama lay wóolu comme ni ko sénégalais yi wóoloo, ba jël li ko sénégalais yi dénk muy kóoluteef di seen confiance ci loo xamante ni ëllëgi réew mi la, mu mën ko koo dénk. Yàlla dogal mu am xaritam bu ñuy wax Bassirou Diomaye Faye, dëkk fii ci Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, dëkk fii ci Njagañaaw. Ousmane Sonko xaritoo ak moom di ko topp, mu nekk l'homme de l'ombre nag, nekk koo xamante ni daanaka nit ñi xamuñu ko, te fekk na li Ousmane Sonko di liggéey ak mouvement bi nga xam ne mooy Pastef, parti Pastef, lépp Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci suuf di ko liggéey, nekk l'homme de l'ombre, kenn xamu ko. Waaye boobu tur da koo ñorul ak tiitaru ak daraja. Li ko ñoroon rek mooy nekk nit ki nga xamante ni day liggéeyal askanam ci dignité. Loolu nag tax ba Ousmane Sonko xam ko, xam ko ci ay qualité am, xam ko ci dëggoom, xam ko ci jikkoom yu rafet, xam ko ci ak njulliteem, xam ko aussi ci ak njubam, parce que liggéey nañ ensemble. Ousmane it dem na ba seq ak moom li ñuy wax tuddante doom. Loolu nag saay boo fa yeggantee ak nit rek, mooy nit koo xam la, mu xam la. Ousmane Sonko kóoluteef googu ko askanu Sénégal dénk, mu wërbati ko jëlaat ko dénkaat ko Bassirou Diomaye Faye. Nit nag du joxe bopp rocci aw làmmiñ mbaa rocci nopp. Askanu Sénégal dañoo jox Ousmane Sonko bopp, kon ku mu wóolu dañ koy wóolu, ku mu doyloo dañ koy doyloo, rawatina mu doon Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne réerul ci biir Sénégal, xeet gi mu bokk réerul ci biir Sénégal, ku nu xam la, koo xamante ni foo ko lambee di nga ko daj, foo ko jeexit di nga ko gis la. Loolu mooy sunu ndaje mi ñu ànd ak sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Mamadou Lamine Bara Ndiaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique, Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.